Waaw mbokk yi, ñu ngi ci armeelu Cambérène, vraiment ñëw fekk fi As, kenn du ko présenté ci làmb, vraiment mu nekk ménageur Zoss. Ñuy ànd ak yow di bokk ak yow tiis bi nga xamante ne dal na ci monde làmb. Yaay Garga Mbossé ak Zoss génn àdduna, yan témoignage nga ñu ci mën a defal?
Bon, avant tout di nuyu monde entier, di nuyu de passage Zoss, di ko jaale, di nuyu Garga Mbossé, di nuyu famille bi yëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Allahumma ixfir laha warhamha, allahumma ixfir laha warhamha, allahumma ixfir laha warhamha. Yal na ko Yàlla jégal te yërëm ko, Yàlla xaare ko àjjanay firdaws. Waaw, am nañ ci moom yaakaar ci weeru shahru Ramadan, toll ci période jégal weer bi def ko. Kon ñu ngi ci koy ñaanal bu baax, di ci rafet njort lool. Tombe it bésu laylatul xadri, kon ñu ngi ciy am yaqin bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di masaw famille bi, di masaw ñëpp, di masaw ëxlu làmb, ndax ëxlu làmb tey ñoo ñàkk seen yaay. Waaw, ëxlu làmb.
Mu mel ni ñaari doomam yëpp, kii demoon na bitim réew, dem na États-Unis préparé ji combat am muy Zoss. Garga Mbossé tamit yàgg na fa lool. Vraiment tiis bi dal seen ginnaaw, ñoom ñaar ban taxawaay lañ war a am foofu?
Waa, di leen masaw lool, ndax may njëkkee ci Garga. Garga dañoo yàgg lool, mu nekkoon ku takk yaayam, ku jege yaayam lool lool lool. Je me rappelle très bien bi ko maire bi ne na ñibbi si écurie bi, man la njëkk woo, dama sama yaay neen naa dem wuy ji sama mag. Terewul mu jox ñu cër, ñu def délégation bu mag Rock Énergie, dem toog waxtaan ak maire bi. Ndeysaan, maire bi mi ngi xawoon tawat nii, mu entré ñu ci salle bi, ñu waxtaan ak moom, mu ñaan ñu ne ñu ñaari doomam bi, kii nekk fee, kii nekk fee, gënalu ko, ñu fekk si ko, ndax ñun ñëpp suñu moo ñu njabootee. Li lu waajur bëgg rek la ñuy def. Ñu ñaanal Garga mu dem fekk ji magam. Waaw, muy lu rafet.
Kàddu dénk nga koy dénk?
Garga ku am yaqin, ku am diine, ku am ngëm Yàlla. Bi ma ko xamee te xam naa ne dafa yokk may du wàññeeku ci moom. Waaw, di taalibe Cheikh bu baax a baax a baax a baax, di ku am dëgër laay. Kon di ko wax na gën a góorgóorlu, di ko ñaax bu baax a baax a baax, ndax daa wuti feebar yaayam bi yàggoon na trop, mais tout da cee taxoon rip ndeysaan. Waaw, da cee taxoon rip, xam naa ci lu bari te fekkee naa ci lu bari maa ngi moom. Waaw, di ko masaw bu baax a baax, di masaw grand frère bi, taaw bi muy Zoss, di ko xam ne tey nañ taaw baaxal, boo baaxee ñëpp baax, taaw yi dëgëral, boo dëgëree lépp baax. Kon di ko masaw bu baax a baax a baax a baax a baax, incha Allah.
Assurance, ma lay nuyu bu baax, nga ñëw fii ci turu Jàmbaar Production. Làmb am tiis boo xamante ni dal na leen, muy yaayu Garga Mbossé ak Zoss bi génn àdduna. Yan témoignage nga ñu mën a defal tey?
Jili, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Jàmbaar News yëpp, di jaale Zoss ak Garga Mbossé seen waajur bu jigéen bi génn àdduna, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaaree ko aljana. Ñun nag mère bi génn suñu yaay la, mais jotuñoo miinante, mais xamoon nañ ci Garga Mbossé que ni moom wax dëgg Yàlla ku bëggoon yaayam la, ku fonkoon yaayam la, parce que saa yu musaan di wax ak moom rek moom yaayam lay wax. Waaw, kon nag ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax, di ko massaw, di ko massaw bu baax a baax. Ñàkk waajur dafa metti, ñàkk waajur dafa metti. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana te àtte ko si yërmande ci barke weeru koor gi ñu nekk nii. Di jaale Zoss bu baax aussi tamit, moom suñu frère la. Voilà, ñu ngi koy jaale bu baax a baax.
Jërëjëf, maa lay jaajëf.
Jaajëf jëli.
Maa lay siyaar.
Yow maa lay fay.
Bokk ak yow tiis bi nga xam ne dal na ci monde làmb, yaayu Garga Mbossé génn àdduna. Témoignage yi, yan témoignage nga ñu mën a def?
Waaw, di ko ñaanal rek, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Yàlla na suuf sedd kenn barke yonent bi. Di ko jaale Garga Mbossé, di ko jaale suñu mag Zoss, di ko ñaanal Tafa Ngom. Ndax suñu yàlla ñun ñëpp rek, àdduna moom nii la, demal maa ngi ñëw la quoi. Di ko ñaanal daal, yàlla na rëccu lu mu doon ñëw ci àdduna. Yal na ko Yàlla xare àjjana yi gën a kawe ci barke yonent bi.
Mère bi génn àdduna, ñaari doomam yëpp wala ñetti doomam yoo xamante ne ñu ngi bitim réew teewe wuñu ko. Yan conseil nga leen ak loo leen dénk?
Ah, mi ngi mel ne ñu ngi fi, ndax yéen ñëpp a ngi fi kay. Ñun ñii kay ay doomam lañ. Mi ngi mel ne Garga, mi ngi mel ne Zoss a ngi fi, mi ngi mel ne keneen ak keneen a ngi fi.
Macha Allah, maa Ñëw ci tiis boo xamante ne dal na ci monde làmb, yaayu Garga Mbossé génn àdduna.
Waaw, jërëjëf.
Yan témoignage nga ñu mën a defal?
Xanaa sant Yàlla rek ni alhamdulilah rabbi alamin, ndax jullit moom lu ko dar rek, mu neex ak mu naqari yëpp daa war a sant. Waaw, ñu si sant Yàlla bu baax, di ñaanal way dawlu bi, yal na Yàlla yërëm ko te xare ko àjjanay firdaws ak mbooloo mi jullit yu fa fekk. Muy naqaru metti ndax kenn yéenewu ko kenn sax, Mais man Garga da di sama waay, nekk sama nit, sori ci man. Moo tax ba ma yeewoo démb ubbi Facebook, xaw ma Instagram, gis ko, damaa tiit, damaa coupé waat sama connexion. Xam nga mu nekk lu métti, ñu koy ñaanal Yàlla moom Mbossé ak frère am ay sœuram yëpp, yal na Yàlla may leen xoru muñ, ndax waajur dafa metti, ku ko ñàkkul rek munoo xam métti waayu ñàkk sa waajur. Ñun ñii jaar nañ ci, moo tax buñ gisee ku mu dal ñun sax ñoo lay ëpp naqar yow, ndax dañuy xam li ngay dund. Wante nag ki moom sa alal saa bu la neexee sañ nga koo jël, te suñu borom moo ñu moom ñun ñëpp, kum si neex ak saa su ko neexee ak nu mu ko neexee noonu la lay jëlee. Kon ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal mbooloo mi jullit yam fa fekk, suñu waajur yeeg ak mbooloo mi waajur yëpp, yal na Yàlla yërëm leen te xare leen àjjanay firdaws. Jërë ngeen jëf.
Bi nga xam ne dal na ci monde làmb, yaayi Garga Mbossé génn àdduna, yan témoignage nga mën a defal?
Ah waaw, tey moom tiis yu méttee métti dal nañu, ndax Garga muy Garga di Zos, ku ci nekk am fu mu ñu féetee. Yaay boobu doon sunu yaay booy boo xam ne wax dëgg fa Yàlla doom yëpp la yemale woon, doom yëpp la yemale woon. Wax dëgg fa Yàlla fu nu mun ci toll nit ñi nemmeeku ci lu ñu nekk daal. Kon tey ji bu nu xëyee tiis yi daal suñu kaw, dañ koy delloo ci Yàlla sunu borom, te xam ne moom sunu borom dee la njëkk a bind ko dund. Àdduna moom ku ne nafsi zaali xatin mawti moo ci ne. Waaw, li ci nekk daal moom mooy yàlla na ko suñu borom yërëm, xare ko ajana, ajana di këram, mu am fay immeuble yu yaatoo yaatoo yaatu, ndax suñu yaay ju yaatu woon xol la. Te métti na nag say doom nekk bitim réew, seen waajur wu jigéen wàcc liggéey ci seen ginnaaw, métti na lool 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 lool, mais Yàlla mooy seet ni mu ko neexee mu dogalee ko noonu. Waaw, ku xamoon nu muy demee, wax dëgg fa Yàlla doo gën réew mi fekk denculoo sa waajur wu jigéen. Mais comme nii la ko suñu borom dogalee, ah dañuy jël lépp rek daal di koy jébal Yàlla buur bu tedd bi nga xam ne dara teewu ko, mu jël suñu waajur woowu dugal ñu ko àjjanay firdawsi. Loolu daal la ñuy ñaan bu baax a baax a baax.
Frère di frère Zos, ñuy bokk ak yow tiis bi nga xamante ne dal na la, sa waajur bu jigéen génn àdduna, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, comme ni doom mën a liggéey yaayam rek, yaay ni mu jege ci xol. Waaw, ñëpp ñu bokk naqar bi vraiment tamit, di ko sant Yàlla tamit ci bisu Laylatul Qadr bi mu dem. Waaw, sant ko Yàlla bu baax, ñaan ngeen ñaanal ko rek, ndax yéen sama waa kër ngeen tamit, xam ngeen li fi xew. Incha Allah Yàlla motali ci weeru koor bi, Yàlla defal ñu barke ak sutura teranga yëpp incha Allah.
Sa génnub àdduna yaay, nan nga ko yëgee?
Waaw, man kër du ma jóg ci kër gi, damay xëy ñu woo ma téléphone. Ma mère bi démb dem na conférence ak xale yi. Conférence bi jeex na guddi gi, laajte naa ko naan mbaa jël na garab yi ak yooyu yëpp. Waaw, mais sant Yàlla, après guddi gi dafa tëdd, noonu daal la demee. Guddi gi bi ñu xëyee di ko laajte pour war a doxantu yooyu, xam nga yooyu fajar gi. Incha Allah waaye jàkk ji gisuñu ko, doxantuwul, ñu dem ñu ubbi néegam fekk mu pare. Pare jàpp njàmburam daal, pare nelaw nelaw bu sedd, macha Allah waaw.
Macha Allah, ñu ngi la koy jaale bu
Jërëjëf, waaw, jërëjëf, waaw, di leen ko jaale waa kër gi yëpp, yéen ñëpp maa ngi leen siyaar bu baax. Jërë ngeen jëf waay, jërë ngeen.
Angale, maa ngi lay nuyu bu baax. Am tiis boo xamante ne dal na ci monde làmb, yaay Zos ak Garga Mbossé génn àdduna, yan témoignage nga ñu mën a defal ci aji dem gi?
Waaw, salaamaaleykum, ñoo ngi nuyu mbokku internet bi, di siyaar Baye Djili, di siyaar ñëpp. Waaw, lii moom tiis bu dal suñu kaw la rek, parce que yaayu Zos moom daanaka ku ko xam-xamoon ne ñun ñëpp la bokkoon njaboote. Ñun ñëpp la bokkoon njaboote. Te liñ daan ñëw si kër gi ndeysaan benn melokaan rek la mu sa mel. Ku mu gis jàppee la comme ay doomam. Kon lii lu ñu bett si moom la, mais ngëneel la quoi, parce que li Yàlla dogal moom daf fekk moo gën si jaamam. Te weer bi mu demee ak fukkeelu fan yu mujj yu demee ak jouru laylat xadri, loolu doy na sant Yàlla. Waaw, kon ñoo ngi koy jaale suñu bopp, di ko jaale suñu frère Garga Mbossé, suñu grand frère Zos, di ko jaale mbokk parcelle ñëpp. Waaw, di masaw nag mbokk yi, di ko masaw waale suñu bopp.
Diouf, loo ciy dolli?
Waaw, liñ ciy dolli moom mooy li comme li anglais wax rek, maire moom dañoo yàgg ak moom depuis ba ñuy bëree mbapat ba bi ñuy bëree arène, fu ñu mës a gis rek di ñu ñaanal, dañuy ñaax, di ñu wax ni li ngeen nekk Yàlla ngeen ci am réussite. Waaye moom it fi mu dem Yàlla na fi, Yàlla na réccu lu mu fi nekkee woon ci àdduna bi. Di ko ñaanal gudd ak ay njabootam yëpp, ku mel ni Garga ak Zos, di leen ko jaale ak sunu grand as ak grand Tafa Ngom. Waaw, di leen wax daal àdduna yal na leen Yàlla dolli xolu muñ. Waaw, loolu daal laa ci am.
Loo ciy dolli?
Ah oui, Jili, ñu ngi siyaar. Xanaa dañ naan nit moom bu génnee àdduna ay ñaan la gën a soxla daal. Di ko ñaanal suñu borom jéggal ko, fulal ko ay yiwam te wàññil ko ay bàkkaaram bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal bu baax ak weer bi mu jógee dal na xel ak ni mu demee, macha Allah. Di jaale sama frère Garga Mbossé, ñoom Zos, Tafa, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaale. Di leen xam ne di leen wax ne métti na trop, parce que ñàkk yaay métti na, rawatina fekku la fi. Tukki dafa métti, waaye tamit ay jàmbaar lañ, dañoo dem uti rek. Waaw, yàlla na Yàlla motal te may leen xolu muñ.
Di jaale waa Parcelle yëpp, di jaale kullu mbër bu nekk Parcelle, maa ngi lay jaale parce que ñun ñëpp a ñàkk yaay daal. Jaajëf.
Jam, maa ngi lay nuyu. Mu am tiis boo xamante ne dal na ci monde làmb, yaay Zoss ak Garga Mbossé génn àdduna. Yan témoignage nga ñu mën a defal?
Jili, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di wax xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ñu sant Yàlla bu baax, julli Seydina mooy sang-sang yi. Di wax comme ni nga ko waxee rek, tiis bi dal ci njabootu làmb yëpp, muy Zoss ak Garga Mbossé ak képp ku ñu bokk ak ndey ak baay, seen waajur bu jigéen wàcc. Ñu leen di ñaanal yal na ko Yàlla xare àjjana, fi mu jëm gënal ko fi mu jógee, suuf sedd ci kawam, malaakam yërmande ter. Ñëpp yaa am nañ njort bu rafet ci moom, ndax fukkeelu fanu koor yu mujj moom lépp ngërmande kii la, ngërmande la. Waaw, yëpp moo tax tey bu demee nii nekkuñ fi, njabootu làmb yëpp dañ leen war a teewal. Ñun nag mun nañ témoin ci maire bi, ndax ay dëkkandoor lañ, suñuy rakk ak Garga Mbossé duñu laan jóg kër Garga Mbossé. Ku ci demul jàngi moo lay dem yóbbu nga, moo lay wax demal nga jàngi. Kon ñoom tamit ñu yàgg a bëri, ñu nekk ay xale dem seen kër. Kon am na lu ñu mën a wax ci maire, mu nekk maire bu baax, wax dëgg Yàlla. Léeg-léeg bu ñuy demande di seetaan, bu ñuy di puus nit ñi sax wala ngay dóor, day ñëw di tere. Kon loolu mun nañ seede loolu ci moom. Di ko ñaanal daal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, suuf sedd ci kawam. Zoss ak Garga Mbossé di leen masawu bu baax. Fa ñu nekk ci États-Unis tamit, Yàlla defal leen fa jàmm, bañ nekk fa di fa ñaanal seen waajur bu jigéen.
Jërëjëf.
Jërëjëf.